Bismillahi rahmaani rahim. Lii tuutiwul, xeebuwul, wax dëgg jar na rëyal. Lun ñàkkitam ndam ci Qur'aan Yàlla sedde nanu. Lii tuutiwul, xeebuwul, wax dëgg jar na rëyal. Lun ñàkkitam ndam ci Qur'aan Yàlla sedde nanu. Mo doom kalay teeru ndax waajal ko deesu ko def. Siggil nga réew mépp tey xol yépp sedd nanu. Ña dul jullit sax de kontaan nañ te yaa ko waral. Sa at yu néew yéeg sa tuutaay bii de neexe nga nu. Alxaaji Cheikh, gàcce ngallaa maanda yaanu sagal. Ndam gënta rëy mukk lii ndam ndoom si nawlu nga nu. Ay naar yu weex tàll mat lay bàyyi te ñépp nga raw. Jommal nga leen tax nga tey jii ab arab yebunu. Alxaaji Cheikh, ñàkkatun nun lenn ndaxte la gën te mooy Quraan bàyyi woo ko Misra jiitu wunu. Tabaarakallah, tabaarakallaahu, laf cat ndoom si yal na la jig. Ndamul Quraan fépp fu mu am tey da jommatunu. Mo ndax ñi yor réew mi xam nañ lii nga indi lu mo neexoon ñu xam ndam lu rëy lii kon ñu teeru sinu. Ma wax leen ko, xam leen ni ndoom sii lu tuut lii dem na fii ba Dubay jongante Quraan la dem jël ndam la yegge sinu. Yeyoo na réew mépp booloo ànd teeru ji ko. Mboolem ku naan bëgg nga réew mi kaay nga gunge sinu. Réew yépp a teewoon la yéemey naar yu dégg arab foogoon ni ñoo yey ci ndam lii ndoom si jël cërenu. Lii tuutiwul, xeebuwul, wax dëgg jar na rëyal. Lun ñàkkitam ndam ci Quraan Yàlla sédde nanu. Yal nang ko yal nang nu bettaata kiy ndam yooni yoon te lu ñëw gàccal la way doon sa njiglaay jig la dimbalinu. Yal nang ñu bettaata kiy ndam yooni yoon te lu ñëw gàccal la way doon sa njiglaay jig la dimbalinu. Amina, amina, amin. Mbég mi Yàlla na sax, ndamul xuraan yàgg fee ñëw ndax ku jóg nawenu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Muhammad leen Baara Abu Mariam.